Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokki jullit yi nga xam ne yéen a ngi topp Fathul Manaan ak fu ngeen mën a nekk ci àdduna bi, ñu ngi leen di ziyaare bu baax, di leen balo ak di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi ñu nekk. Ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu nangul ñu ci suñuy jaamu Yàlla yëpp, jéggal ñu ci suñuy bàkkaar, boole ñu ci ñi muy goreel ci sawara. Ñuy am mbégte bu baax ci siq ak yéen jotaay bi, waxtaane rek lu jëm ci waxtu wi ñu toll, muy weeru koor. Waaye nag ñu jël tomb boo xam ne tomb bu yaatu la, waaye ñu tënk ci ay kàddu rek, muy diggante yonent bi alayhi salaatu wassalaam ak koor. Loolu nag dañuy xam ne lu mata di waxtaane la, ndax ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wassalaam mooy ki ñu suñ borom subhanahu wa taala royloo, topploo ñu ko. Kon waxtu wu nekk rek lu ñuy dugg lu nekk war nañ ci nafar ak dundam, nafar ci am jàngaleem, ndax moom la Yàlla yabal, tànn ko, defar ko, def ko mu mat sëkk ngir mu mën a jottali ab message am. Wàcc ci moom alquran, wax ñu ne yonent bi moo ñuy leeral alquran. Moo tax dunduk yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon jëmmal alquranul karim. Kon Yàlla yonent bi la wax, la ñu wax ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Kon yonent bi lañu war a roy, moom lañu war a topp, mooy ki nga xam ne lépp lu mu def rek mooy li Yàlla bëgg ci nun, mooy li ñu suñu borom subhanahu wa taala di jàngal. Tànn googu ko Yàlla tànn nag, def ko mu mat sëkk, tagg ko ci ay jikkoom, tagg ko ci ay jikkoom. Jikko yooyu nga xam ne bi ñu laajee sayyidatuna Aïchatu radiyallahu anha ne ko melal ñu yonent bi, wax ñu ay jikkoom, dafa waxoon ne kaana xuluquhul qur'an, moom day ay jikkoom mën nañoo xool rek alquran. Lépp lu baax ci alquran, moo xam jëf la, yonent bi alayhi salaatu wasalaam jëfe na ko ñu gis, moo xam melokaan la, yonent bi alayhi salaatu wasalaam melo woon na ko, moo xam jëf la, yonent bi alayhi salaatu wasalaam jëflente na ko ak doomu aadama yi. Kon mooy daara ju mag ji nga xam ne dundam gi madrasa la. Kon nag bu ñu nekkee ci weeru tedd wii, di weeru ngëneel, di weeru xéewal, di weeru jaamu Yàlla, bokk ci ponk lislaam yu mag yi, kon nafar ci ni ñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni mu ko jàppe woon, ni mu ko fonke woon, ni mu ci daan doxale, loolu lu am solo la, dana nekk ab soññe. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom moo ñu xamal ngëneelul koor, moo ñu ko jàngal, moo ci soññee, wax ñu ne weer wi yemut ak wenn weer, mooy sangub weer yi. Wax ñu ne weer wi bu ñëwee nañ xam ne lépp lu waay ñàkk deful ci lu baax amu ko ci ab tuyaaba, bum ko weer kenn, bum ko weer seytaane. Ndax Yàlla moom weer wi bu ñëwee day jéng seytaane yi, day jéng seytaane yi ak jinne yi nga xam ne dañuy mën a gàllankoor doomu aadama. Loola bu ñu ko yonte bi waxee, kon mi ngi ñuy soññ, kenn du amu lay boo tayeelee doone seytaane ma tayeeloo, boo deful li nga war a def doo ko mën a wér seytaane, ndax seytaane yi moom jéng nañ ko. Waaye buñ jéngee seytaane yi, lépp loo xam ne luy tax nit ki war a góorgóorlu, yonte bi wax nañu ne mi ngi ci weer bi, ndax li jullit di wut mooy mucc dugg àjjana. Ñu ne kat weer wi bu ñëwee, yonte bi xamal ñu ne Weer wi bu ñëwee dañuy ubbi bunti àjjana, tëj bunti sawara. Kon mooy lu ngeen def rek ci lu leen di yóbbu àjjana, suñ borom da koy ful, dafay gën a yombal ay tuyaaba, gën a yombal ay yiw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam soññu ñu lool ci ne bu weer wi ñëwee dana am ay malaaka yu muy yebal ngir soññu nit ñi ci aw yiw. Nga xam ne dana am malaaka moo xam ne day wax yaa baaxiyal xayri aqbil, yow mi nga xam ne lu yiw moo la tax a jóg, lu baax moo la tax a jóg, jublul ci loolu. Waaye ki nga xam ne nag ab safaana ko tax a jóg, kooku mu ne ko na nga taxawlu. Yooyu ay soññee la yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ko soññee. Moo tax lu jiitu weer wi ñëw sax yonent bi sallallahu alayhi wasallam weeru Shaabaan gis nañ ne da ci daan woor lu bare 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 bari. Wax nañ ne sax lim daan woor ci weeru Shaabaan amul wenn weer wum daan woor lu tol noonu, ndax waajale ko koor rek. Ci biir Shaabaan daana ci gën a baril ay jaamu Yàlla ngir waajale ko weer wi. Daana ñaan sax suñ borom subhaanahu wa taala mu àggale ko ci weeru koor, digli ñuy ñaan loolu. Kon waajal gim ko daan waajal ak séentu gim ci daan séentu rek daanañu xamal ne màggug weer wi ñëw nag wax ci wax yu baree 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 bari. Jëmmi koor ci boppam yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamal ñu ne mbir la moo xam ne amul lum yamal ak pay, ndax ba muy wax naan nit ki lu mu def, jaam bi bu defee suñu boroom aw, bu defee aw yiw, suñu boroom dana ko ci fay fukki, bu defee benn bu baax suñu boroom dana ko ci fay fukki yiw, fulal ko ko. Mën naa dem ba ful ba àgg ci 700 ci ay ful. Waaye nag bu dee koor moom amul fu mu yam, amul fu mu yam. Ndax bam naan doomu aadama jëf yëpp moo ko moom illa sawm fa innahu lii wa ana ajzi bi. Koor moom man Yàlla maa ko moom. Loolu boroom xam-xam wax nañ ci lu baree baree bari, ndax jëf yëpp Yàllaa ko moom. Waaye lu tax waxin woowu yonent bi wax ñu ne Yàlla moo ne koor moom maa ko moom, maa koy fay, loolu ca moom jëf yëpp, ndax kuy julli Yàlla ngay jullil, kuy joxe azaka Yàlla ngay joxeel azaka, waaye kuy woor Yàlla ngay wooral. Waaye Yàlla wax ne man koor maa ko moom, man maa koy fayal boppam. Am na beneen xadis boo xam ne danañ ko firee xadis boobu, mooy xadis bi nga xam ne yonent bi da ci wax ne nit dana ñëw yowmal qiyaam indi ay tuyaaba yu bari, indi ay jaamu Yàlla yu bari, waaye fekk na tooñoon na kee, fekkoon na jël na alali jàmbur, fekkoon na mu xas nit, fekkoon na mu def ay jëf yoo xam ne dañuy jël ci lu baaxam di ko ko faye. Waaye dañuy wax ne nit ki buñ dee jël ci lu baaxam di ko faye ñam tooñoon ba agsi ci koor, foofu Yàlla danaan ah, li ci des man maa koy gàddu, maa ko fay, ndax koor gi maa ko moom. Loola nag kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañu ci daan jàngal ngëneelu koor, dañ ci daan fàttali ngëneelu koor, dañ ci daan soññee ci ngëneelu koor ngir rek bëgg ñu fonk ko. Waaye nag mbir ma boo xamee dayoom, xam ni mu toll, xam weer wi ni mu màgge, xam koor ni mu màgge, nga xam ne neewoon nañu képp koo xam ne taxaw na weer wi. Am xadis boo xam ne man saama ramadaana, ku woor weeru koor te bi ngay woor li nga ci jublu yépp mooy bëgg lu baax, bëgg tuyaaba, sa bakkaar yi jiitu woon yépp danañ la ko faral, say bakkaar yu mujj ñu faral la ko. Kon loola it day wane rek màggaayu weer wi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ko jàngale di ko fàttali. Waaye nag mu jàngal ñu attey koor yépp ngir bëgg ñu jariñu ci niñ ci war a jariñoo. Jàngal ñu li ci farata, jàngal ñu ci li nga xam ne sunna la, jàngal ñu li nga xam ne ay ngëneel la, bàyyiwu ci dara. Waaye xamal ñu it ne weer wi bu ñëwee nit ki bu wooree koor gi daa war a fexe ba du ci def lu ñaaw, du ci wax lu ñaaw, Bu la nit waxee lu ñaaw sax, yow bul fayonteeg moom, ne ko dama woor. Ndax bëccëg koor màgg gi màgg, nga xam ne yonent wax na sax maanaam ku woor ba ngoon xetu gimiñam soppiku, xet googee soppiku moo dàqal Yàlla misk, moo dàq fa Yàlla misk. Kon ku nekk ci waxtu yooyu waroo caa sànk dara, waxuma laak di ci werante, waxuma laak di ci wax lu ñaaw, waxuma laak di ci ŋàññeente. Kon moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax ne bu la kenn bëggee wax ak yow wax yoo xam ne ju juunu la, yow na nga daal di taxaw ne ko dama woor. Xamal ñu yi nga xam ne ay ngëneel la ci koor, xamal ñu xëdd li mu amee solo, xamal ñu gaaw a dog ni mu amee solo, xamal ñu ne yi nga xam ne sañ nañ ko ci koor ak yi nga xam ne sañee suñ ko ci koor, loolu lépp mu taxaw jàngale ko. Waaye nag buñ xoolee moom ci jëmmi boppam ju tedd ji sallallahu alayhi wa sallam, ni mu daan dundee koor, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu mu daan def ci ay jaamu Yàlla, wax nañ ne bu koor ñëwee day yokk ay jaamu Yàllaam. Ndax niñ koy waxee ci léegi, buñ doon wax ne buñ ko sañoon dañ wax ne koor ni ñuy waxe boo nekkee ci jamonoy promotion, lépp loo def suñ borom fulal la ko. Imaam Xazali moom mawsim la ko daan tuddee, traite. Nee na dunduk doomu aadama ji dafa am waxtu yoo xam ne ay mawaasim la, ay traite la. Traite buñ ne nawet bi kat am na waxtu yoo xam ne mooy ci la ñuy taxawal traite bi, nga xam ne kuy jaay ku nekk la nga doon jaay njënd mi day yokk, bénéfice bay yokk. Kon kuy yaxantu boo àggee ci waxtu yooyu da ngay gën a farlu ba say bénéfice gën a bari. Mooy nag dunduk jullit bi noonu la mel. Am na waxtu yoo xam ne ay tuyaaba da ci yokk, loolu koor da cee bokk. Kon bu ñëwee lu mu daan def ci lu baax da ko war a yokk. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam gis nañ ne koor bu ñëwee jàng alquran lam ca daan def da koy yokk. Wax nañ ne sax Jibril ci la koy nafaral alquran ci weeru koor. Mu fonkoon jàng alquran lool, waaye daan digle ñuy jàng alquran. Wax ñu ne da ngeen fonk alquran ndax ëllëg bokk na ci li ramu jaam bi. Ndax nee na koor ak alquran dañuy ramu. Koor gi dana ne suñ borom kii de maa ko teewoon a lekk, maa ko teewoon a naan, kon nag nang ma ci tin. Alquran ñëw ne kii de dama daan jàng guddeeg bëccëg, daanaa ko tee nelaw, kon nag suñu borom nang ma ci tin. Ku alquran di tinu, koor gi lay tinu sax, suñu borom dana la tin, mooy dana la ramu. Kon loola noonu mu ko diglee moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, noonu la ko daan dundale, di jàng alquran lu bare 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 bare, di tudd Yàlla lu bare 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 bare. Waaye yemu ca wàllu joxe, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ku ne xam na ne ku tabe woon la, waaye sax na ci xadiis yi ne bu koor ñëwee num tabe woon day yokk, mooy gën a gaaw ngelaw ci joxe. Loola moom it du loo xam ne, ndax ku ne xam na ne koor dañ ciy jànge. Koor daara la joo xam ne day xamal nit ki, ki nga xam ne sax xamutoon mettitu xiif, xamutoon mettitu tumuranke, bu koor ñëwee dana jàng ci bëccëg bi xiif, dana jàng ci bëccëg bi coona. Loola dana def ci moom mu xalaat ña nga xam ne ca loola lañ dëkk. Bu boobaa xolam dana gën a tooy, xolam dana gën a yëngu, xolam dana gën a ñeewante ñi nga xam ne dañoo aajowoo ndimbal. Moo tax koor weeru dimbalante la, weeru joxe la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam da ci daan joxe lu bare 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 bare. Kon di jàng alxuraan, te bu ne jàng alxuraan ci la mboolem xeeti tudd Yàlla yi day dugg ci biiram, lu mu fonkoon la. Waaye it joxe, yonent bi alayhi salaatu wasalaam lu mu fonkoon la ci weeru koor. Waaye weeru koor it bu ñëwee, rawatina fukki fan yu mujj yi, yonent bi daf ko fonkoon lool lool lool, daan yeete, daan yokk ay naafilaam, Waaye fonkoon li'tikaaf, ku fonkoon li'tikaaf la. Wax nañ ne munta musa ñàkk li'tikaaf. Li'tikaaf kan ak niñ ko xame mooy beru di jaamu Yàlla, ndax li'tikaaf day ànd ak koor, beru di jaamu Yàlla. Kon fukki fan yu mujj yonent bi jàngale na ci nit ki beru, boo amee jàkka joo xam ne mën na ko faa defee, bu nekk ci biir këram, wala jàkka joo xam ne mën na faa nekk, ya nga xam ne dana ko aajowoo man ko faa fekk, mu beru di jàng alxuraan, di jaamu Yàlla, di tudd Yàlla, di jéggulu Yàlla. Loolu lu yonent bi alayhi salaatu wassalaam fonkoon la. Kon loolu it buñ ko dee waxtaane yonent bi ni mu fi mu tegoon koor ci wax ak màggam, fi mu tegoon koor di ko waajal, waaye ni mu ko fonke woon bu duggee ci koor ak melokaan yam doon mel, loola buñ ko dee wax rek mooy di ne moom lañ ñu dañoo digal ñu di ko roy. Kon jullit bu dugg ci weeru koor war naa xalaat ne weer wi kat fonk la ci ponk lislaam, farata la, waaye war ngaa xam ne du rek farata joo xam ne dama koy joxe ngir farata ji wàcc ma. Waaw, ndax loolu ay niveau la. Jaamu Yàlla moom bu dee farata ci yow nga respecté sart yi, mooy waxtu wa nga waree bàyyi bàyyi nga, waaye jàpp nga sa bopp, lekkoo, naanoo, jaxasoo woo, defoo luy dog koor ba jant bi soo nga dog. Loola ku ko defee matal nga ca yéene woon nga, matal nga sart yi. Boobaa koor gi teggiku na la. Waaye nag ndax na nga ca waroon a mën a jariñoo, la muy def ci sa xol, ndax teewlu ga nga war a teewlu yaa ngi koy def, loola ñaari mbir la. Moo tax gis nañ Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañuy bàyyiloo xel nag loolu, xamal nañu koor du rek ñàkk a lekk, ñàkk a naan. Dëgg la, loolu boo ko defee yéene sart yi mat na, wàcc na la. Waaye dëgg-dëggi koor mooy say cër day wooraale. Moo tax mu doon wax bul wax lu ñaaw, bul xalaat xalaat yu ñaaw, buy jëf yu ñaaw. Ni sa biir woore, sa pëy woore noonu, sa cër yi ci des noonu lañu woore, noonu lañu war a woore. Loola mooy tax jeexit yi ñu wax ci koor nga am ko. Ndax nag jaamu Yàlla gu nekk suñu borom subhanahu wa taala def na ca loo xam ne mooy meññat lay doon muy feeñ ci dundu nit ki bu defee jaamu Yàlla gënam ware. Moo tax nit Yàlla yi daanañ wax ne nit ki li lay xamal li muy mën a natte ak nangoom ak jaamu Yàlla mooy mu gis jeexiiti jaamu Yàlla googee ci dundam. Ndax nam waxe ne julli dafay tere nit ki def lu ñaaw, wax lu ñaaw. Bu fekkee ne nit ki mi ngi julli ba noppi tàqali ko wut ak yooya, mën naa am ma ngay julli, julli ga wàcc na ko, waaye jeexiti julli mën naa bañ a nekk ci moom. Koor it li ci suñ borom wax, kutiba alaykum siyaamu qablikum la'allakum tattaqun. Ñu ne kon taqwa mooy samara, mooy meññet mi nga xam ne kii woor bu wooree nam war a woore, jeexit jooju lay def ci moom. Jeexit jooju nag mooy lan? Mooy ku jóge ci koor da ngay war a gën a fonk ndigal Yàlla yi. Ku jóge ci koor da ngay war a moytu li suñu borom subhanahu wa taala tere. Ndax imtisaalul awamir wa jtinaabu nawaahi moo jiitu ci taqwa, ci ragal Yàlla. Kon ku bëgg a am taqwa boobu muy meññet moomu nekk ci koor, da ngay dellu ci ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale woon koor, nga yëg ko ci sa xol, yëg màggaayu koor ci sa xol, yëg màggaayu waxtu wi ci sa xol, waaye yëg-yëg booba feeñ ci sa doxalin. Mooy ni ko yonent bi jàngale, nga fexe ba wormaal koor gi, wormaal bëccëgu koor gi, fexe ba matal ponk yi, yéene ni nga ko sellal yéene ji, waaye moytu lépp loo xam ne day xajamal sa koor. Ba noppi góorgóorlu ci say jaamu Yàlla, loo doon def ci jaamu Yàlla nga yokk ko. Loola ku ko def yëg, da nga daal di yëg lu koor gi def ci yow, muy jeexit yi nga xam ne mooy attaqwa. Ca ku ne xam ne attaqwa mooy maqaama, bokk na ci maqaama yi gën a kawe yi nga xam ne ab jaam dina fa àgg, dem ba lépp lu neex boroomam ca lay nekk, lépp loo xam ne naqari na boroomam kenn du ko ca gis. Kon diggante yonent bi alayhi salaatu wassalaam ak koor, Lu yaatoo yaatoo yaatu la, waaye dañ ci doon tënk loolu rek, muy ay tomb yoo xam ne dañ koy barkeeloo ci koor gi, mu nekk ab soññe ci ñun. Ñuy ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu nangul ñu suñuy koor, nangul ñu suñuy jaamu Yàlla, jéggal ñu suñuy bàkkaar. Ñu bàyyi xel ne yonent bi jàngale na it lii di muuri koor buñ ca àggee, mooy fexe ba génne muuri koor, ndax waxoon nañu ne muurum koor moomu ñuy génne kat tuhratun li saaimi wa tu'matun lil masakin, mooy dana jariñ ki doon woor, ndax rëcc-rëcc yi nga xam ne wax nañ ne nit ki da ko war a moytu, jafe na lool nga matal nga rëcc-rëcc yooyu yëpp nga matal ko, nga dara bañ laa rëcc, ndax kullu ibni aadama xata, bari na ay njuumte, ay rëcc-rëcc, ay faay yooyu nga xam ne dana am ci koor gi. Nee na boo génnee muurum koor dana laabal sa koor ci yooyu nga xam ne ay manque-manque la, waaye it dana nekk loo xam ne dana jariñ ki néew doole ba bis bi nga xam ne ñëpp dañ cee war a bég, mu man cee bég, bégal ci njabootam, muy bisu ayit bi. Kon loola it doon lu bari tuyaaba, lu mat a fonk, lu mat a bàyyi xel. Kon yal nañ Yàlla dimbule ba ñu woor ni mu ware, àggale ko ni mu ware, taxaw ni mu ware, waaye suñu boroom defal ñu yërmandeem ak ngërëmam ak goreel ñu ci sawara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.